Tamsir, ñu ngi lay ziar. Ana nan nga dundee ziar bi nga xamante ni waa Adabil Mahdi def nañ ko auprès du khalife général Cheikh Mouhamadul Mountakha?
Waaw, ñoo ngi lay ziar, di la sant bu baax, di santaat bu baax sunu borom bu ñu boolewaat andi fi. Xam ne lii moom tawfeex la rek. Waaw, am na ñu bari ngeen xamante ne suñu morom maam bëggoon nañ ko, waaye mënuñu ko am, waaye suñu borom ñu ngi la tawfeex na ñëw fi. Kon ñoo ngi koy dolli di ko santaat, waaye di leen santaat yéen ñi nga xamante ne waa Daara Adabul Mahdi te ñu fi andi, jàppandal ñu ko, yombal ñu ko bu baax, ñoo ngi leen di sant.
Day mel ni daa ziar tey bi, ziar bii ñu def ren dafa am lu ci li sëñ bi gën a feddali, mooy njàngu xam-xam bi, dox sunu góorgóorlu sunu diine ak sunu taalibe. Tey loolu nan nga koy analyser, bañ jàngal nga seen?
Moom kay moom sëñ bi daa mel ni moom daf ñoo dégg, ndaxte laata ñuy ñëw fii maam dañoo toog suñu biir suñu mbokk taalibe di ci waxtaan. Maam li Sëñ Tuubaa, li Sëñ Muntaxaa di si lu ñuy woo mooy njàngum alxuraan bi ak njàngum xam-xam. Ñu toog di ci waxtaan, di si jàmbat daal, ñëwaat sëñ bi gën ñu see gàggante, gën ñu see soññ. Kon daal day doon li nga xamante ne waxatu bu dajee gëstu la, te di santaat bu baax. Waaw, ñu santaat bu baax.
Jërëjëf jëwrin Taysirul Asir.